Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk ci seen Xarala Academy, duñ topp suñu formation Python Django. Tey dañoo ñëwaat ci lu am solo. Première, dañoo bëgg styliser lii, parce que formulaire, pour nga styliser ko, war nga jox ko yeneen attribut, parce que dañu bëgg jox ko benn classe Bootstrap. Léegi pour ñu def loolu, dañuy ñëw fii nii ci biir forme. Gis ngeen maa ngi dossier forme. Léegi fii nii mën nañ ko jox benn label pare, parce que gis ngeen username la def, te bu nekkee kuy wax français nga ni ko username, peut-être mën na ko bañ a comprendre. Léegi dañuy def nom d'utilisateur. Nom d'utilisateur mooy label bi. Fii tamit dama koy jox beneen label, ma jox ko mot de passe. Léegi ma enregistré, xool lu muy indi. Ok, voilà, gis nga def na nom d'utilisateur, def na mot de passe. Léegi dama bëgg jox classe Bootstrap. Léegi pour jox classe Bootstrap, da ngay utiliser lu ñuy wax widget. Am na lu ñu naan widget, moo nekk nii, comme ni ngeen gisee nu ma ko bindee nii. Widget nga def égal à. Léegi widget da ngay def forme bi, par exemple mooy formulaire ngay def, ngay appel pare nga jox ko li mu war text input. Bu nekkee char field la, mën nga ko jox text input, c'est-à-dire texte bi nga xamante ni moom la war a récupérer ci formulaire bi. Ok, léegi boo defee text input pare, ñu appeler fonction bi. Voilà, ma wàcc à la ligne pour mën a ngeen mën a gis bu baax. Nga def attribut, par exemple attribut yi moo nekk ni, dañ ko tënk rek def attrs. Voilà, léegi suñ premier attribut yi, nan lañ ko bëgg a tuddee? Moom lañuy jox mooy suñu classe. Boo bëggee tamit passer ID, mën nga ko def ID aussi. Bu dee da nga bëgg, da nga am benn ID boo bëgg jàllale fii tamit, mën nga def ID quoi. Léegi suñu classe dañ koy jox form control. Voilà, form control Bootstrap bi la quoi. Léegi tey, comme par exemple boo defee nii, voilà, mi ngi nii, andil na ko form control. Léegi la même chose lañ bëgg a defaat ak kii, ak mot de passe bi. Voilà, bon, léegi damay copier lii, widget bi lay copier fii. Mën nga tamit wàccee à la ligne comme nii. Voilà, mën nga def à la ligne pour mu nekk loo xamante ni day rafet tuuti. Ok, léegi bàyyi ma copier lii, defaat ko ci fii. Ok, c'est quoi le problème? Bon, am na erreur syntaxique normalement. Ok, copier coller li mooy problème bi. Souvent da ngay copier, mu am input, mu am erreur. Léegi bii nii warul nekk text input, mais mot de passe, password input, parce que dañoo bëgg champ bi mu daal koy masquer. Voilà, léegi ñu def nii, xool ba xam. Voilà, ñëw na. Léegi ma def sama nom d'utilisateur, def sama mot de passe, def connexion, ñu xaar mu ñëw. Léegi lan la def? Daf mel def ñu indil benn erreur. La moo tax? Parce que gis nañ mu affiché ci kaw erreur bi. Est-ce que mën ngeen xam la moo tax? Voilà, xam expliquer leen. Premièrement, fii nii bi ñu defee formulaire bi, defuñu par exemple ban méthode la war a jël. Voilà, foo ñu def méthode bi. Léegi méthode bi post lay nekk. Léegi ñu enregistré, léegi ñu delluwaat xool, léegi ñu dugalaat xool ba am lu muy indi, parce que dama bëgg ngeen comprendre erreur par erreur, parce que mën na am erreur yu bëri. Léegi benn par benn lañ bëgg kon comprendre. Beneen bi stop, gis nga CSRF verification failed, parce que dafa am benn middleware bu ñu doon wax ci commencement bi, mu tudd CSRF. CSRF verification moo nekk ni CRS view middleware, moom mooy vérifier ndax dugal nañ CSRF bi wala dugaluñ ko. Léegi Django, à chaque fois nga am formulaire, tu es obligé nga def nii CSRF token, comme nga def ko nii, nga def ko ci formulaire bi. Léegi lii nii c'est si Django da nga koy def forcément. Léegi ñu dugalaat xool ba xam lu muy indi, parce que erreur yi dafa am solo tamit pour que ngeen comprendre bu baax. Voilà, gis nga léegi sama mot de passe bi jàll na, moo tax mu indi ma fii, parce que maa ni ko bu authentifié woo rek yóbbu ko page bi fii nii. Léegi beneen problème bi mooy gis ngeen connecté wu naa te ba tey bouton connexion bi demul. Voilà, léegi ñu demaat ci header bi. Ana header bi sax? Am na fu ñu def connexion, ñu wàcc ba foofu. Léegi dañ koy jox benn name ba pare. Avant tout ñu tuddee ko lan? Parce que jox nañ ko name fee pare, mais dañ koy def login laa ko joxoon comme name, ñu def login. Ok, c'est bon. Léegi ñu def nii, léegi login. Gis nga ba tey mu ngi lay indil fii di la afficher kii, mais normalement bu nekkee connecté wu, waroo amaat page pour connecté wu. Ok, léegi naka lan la ñuy def pour éviter loolu? Dañuy ñëw fii nii, ñu def condition, beneen condition fii.
Wan leen condition bu am solo. If da ngay def request dot user that is authenticated. Voilà, dañ naan ko utilisateur bu nekkee connecté wu nga, lan lañ bëgg a def? Dañ koy yóbbu. Damay defaale tamit benn else pour bu nekkee connecté wul quoi, ñu def end if. Bu nekkee utilisateur bi ko connecté wu na, kon fii nii da nga koy def déconnexion, maanaam code bi nii déconnexion moom nga koy tuddee, mais implémenté guñ déconnexion bi quoi. Déconnexion, bon, fii connexion bi sama o bi daa bëri. Voilà, léegi bii nii après lañ koy implémenté, mu nekk déconnexion bi. Bu nekkee connecté wu na, jox ko déconnexion bi, sinon nga indil ko connexion. Léegi ñu demaat page d'accueil bi, xool ba xam lu muy indi. Voilà, gis nga déconnexion, changé texte bu fi nekkoon, mais comme implémenté guñ déconnexion bi, dinañ ko mën a duñ mën a déconnecté wu. Voilà, léegi damay implémenter déconnexion bi parce que moom bokk na ci li gën a yomb si kii, parce que benn fonction bu ndaw ngay def rek boo xamante ni mooy déconnecté utilisateur bi, te sax fonction boobu day ñëwaale automatiquement ak Django. Voilà, léegi fii lañ koy importer. Ñu importer fonction bi déconnecté utilisateur bi, mi ngi nekk from. Mën nga bindal sa bopp tamit fonction bi quoi, mais souvent dañuy wax li gën a yomb rek nga def ko. Point of point views. Léegi fi ñu koy importer, ñu def logout view moo nekk nii. Voilà, léegi ñu def nii, léegi ñu def path logout. Ku xam clavier bu baax rek fu muy jaay. Ok, boo defee logout, da ngay def fii nii logout view. Léegi bii nii bokkul ak fonction, parce que bii nii du fonction, mais kii la, classe la quoi, classe. Logout mooy indi login. Logout, voilà, moo nekk nii, moo nekk logout view. Fii da ngay def toujours point as view. Voilà, pour comme classe la, mais dañ ko def bëgg def genre view. Ñu def name égal, nan lañ koy tuddee fii? Mën nañ ko tuddee logout, ah, logout. Ok, léegi ma enregistré. Léegi ci fii anam sax ci header fii nii, ñu jox ko logout fii, URL logout. Ok, léegi ñu xool lu muy indi. Ok, léegi bu ñu defee nii log déconnexion, déconnecté wu nañu, mais gis nga fi mu ñu indi ci page bii nii. Mais ñun bëgguñu loolu, dañoo bëgg buñ déconnecté woo rek mu daal ñu yóbbaat ci page connexion bi, wala mu yóbbu ñu ci page d'accueil bi. En tout cas daal mu bañ ñu indi fii nii. Voilà, léegi loolu pour ñu def ko, Django am nay méthodes yoo xamante ne yu simple la, ñoo lay permettre pour nga mën a def loolu. Voilà, ok, léegi ñu dem ci partie settings bi. Léegi settings moo nekk nii, fi ñu def kii URLs application yi anam sax. Voilà, fii nii route conf URL. Léegi fii la ñuy ñëw ñu def login bi. Par exemple bu kenn connecté woo, fi nga ko war a yóbbu ban page? Login redirect URL. Léegi bu kenn connecté woo, fan ban page nga ko bëgg a yóbbu? Index. Ok, léegi bu kenn déconnecté woo, fan lañ koy yóbbu? Redirect URL égal à bii de mën nañ ko yóbbu index ci page d'accueil bi. Léegi ñu enregistré, xool lu muy indi. Ok, léegi dañuy jéem a daa wax ma connecté woo ma fii de. Ok, léegi fii nii damay jéem a connecté woo ba pare. Admin tan tan connexion. Voilà, léegi ma déconnecté wu, xool fan la may yóbbaat. Voilà, index, parce que ñoo ko wax ni ko bu kenn déconnecté woo rek yóbbu ko index. Mbokk yi doon seen Xarala Academy, ma yaakaar ni jëriñu ngeen si vidéo bu baax. Di leen sant, di leen gërëm. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.